Mais léegi sëñ Malick, léegi kon léegi naas nañu war a mën a def ba lii nii nga yëkkati ci xam-xam ñëpp war caa mën a maase ànd ca, waaye itam loolu lompoñ na ci jamono.
Boo bëggee dem ci Yàlla.
Waaw.
Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif wàcce jox nañ ko salaatu fatiha, Rasulullah moo ko feeñ ci gént jox ko te xam-xam bu wér la, ndax ci gént la ko jot.
Dëgg la.
Demal nga ñaan wér, nga jëfe ko nan la ko digale, dina la yóbbu ci Yàlla. Sëñ Tuubaa Yàlla jox na ko maa xuus mi na leehi salaatu sitta bi matxi sitta taati ipatamaat say. J'ai pris la résolution ferme de lui faire régulièrement des éloges accompagnés de six prières. Demal nga jox ko sa bopp, ndax joxe woo sa ruu, sa nafsu ngay joxe. Kon nit ñaar la, nit du benn, nit koo gis muy dox ñaar la. Ruu moom la Yàlla chargé mbiru malakoot, looloo tax nit di gént, looloo tax nit di recevoir message codé.
Waaw.
Message codé nag soo ko déggatee, soo waree am lu la naqadi, sa bëtu càmmoñ raf ci kaw. Soo waree daje kuy wax lu dul dëgg, sa bëtu càmmoñ raf ci suuf. Boo waree dégg tàgge wala mauvaise nouvelle, sa nopp gauche xasan. Nga war génne xaalis, xaalis di jaar sa loxo di génn sa main gauche xasan. Ngay seeti nit doo ko gis, sa tànku càmmoñ faqastal, sa digg tànku càmmoñ de xasan, nga am bànneexu xol, nga am soxla di ko wax nit, sa fit di tëf tëfi, aajo bu di fajoo ci kaw, sa làmmiñ di xasan, yow sa jëmmi bopp di nga wax lu dul dëgg. Yàlla nee na yéen ñi ni gëm ngeen, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Kon boo dégloo daan la xamal ruu gi lépp lu muy wax, ndax Yàlla lu mu def rek am na ku mu teg pour kooku leeral ko. Mais boo bëggee ni yow gént dañ koy bind, ki koy bind ragalul Yàlla, ki koy firi ci téere ragalul Yàlla. Ndax lu tax xam-xam dafa am mëlëkoot, mëlëkoot googu danga fay daagu ci biir mëlëkoot, di fa gis ay nit ñoo xam ne xam nga leen, di fa gis ay nit ñu xamul, di fa gis ku dee kuy wax, di fa gis ku dee ku waxul. Yooyu yëpp dafa am lu muy firi. Tey mëlëkoot, ndox man lay wan ci biir mëlëkoot, ndox moomu liggéey la, ku ñu liggéeyal du ko gis, ku ñu liggéeyul du gis ndox. Fa ngay mujje yaakaar yu tas. Te ndox xam nga ci kën la gën a bon.
Waaw.
Ndaw luy am xaalis danaan xéewal la.
Waaw, moom lañ ko tekkee.
Déedéet, moom lañ leen gëmloo.
Waaw, moom lañ leen gëmloo.
Waaw kay, fekk liñ leen gëmloo amul. Gént nag daf lay wax lu jege, gént daf lay wax lu sore. Tey buñ duggoon ci jege yi rek, boo doon jëflanteeg nit léegi ñu wan la gerte, léegi mu dugal la war. Ñu la wanee gerte tubaab léegi ñu sàcc sa alal.
Ah.
Barke yonent Yàlla Muhammad, dara du dañ ci la sëñ Malick di wax. Suñ la wanoon jaan bu ñuul léegi nga jur doom bu góor sa biir kër. Kon ruu gi yow lay waxal. Signification yi fii ak signification yi fee du ñu benn.
Waaw.
Du ñu benn. Léegi nag xam naa ñoom ñoo xam fu ñu teg li ñu wax, mais teguñu ko ci xam-xam te li ñuy wax wérul.
Mais loolu mi ngi law di dem.
Loolu yàq àdduna bi. Tey bu nit doon gént ndox nga ni ko liggéey la sax, mu ni ii ndox di xéewal mu naan liggéey, parce que kooku jëkk na ci bopp bi yàq.
Waaw.
Waaw kay, léegi nag kooku mu jëm du baax. Ñooñu di géntu ndox toll ci guddi yoo xam ni dafa neex, xaalis baa ngi ñëw ak gogo. Boo leen ne xéewal la, dañuy yaakaar li ñuy am moo waral ñu wan leen ndox mi, fekk déedéet, ruu mën na la wan lu jege que mën na la wan lu sori. Ruu bu lay tàggee rek lay gaaw, wala ñu lay wan ay war, wala koo xam ni day def ay mbir di ko nëbbu, ñu wan ko ay xaj, la muy def dina feeñ. Nit ki gént ñu wan ko golo, daan ko tuumaal lu ni weng loo xam ne Yàlla xam na ni moom defu ko. Ñu wan ko ay muus, am na ñu koy fexe, comme niñ koy wane ay jaan mu jur njaboot, comme niñ koy wane fas moom góor gi wala jigéen ji mu dugg ci néegu sëy. Rawatina nag ki gént naan sàngara, bu xëyee dina jàppante gisul ko naqadi. Kon ruu gi dee, ruu gi foog nga xam li muy dégg ak li muy gis.
D'accord na.
Dafa am message codé.
Waaw.
Loolu li lay wan ne xam-xamu Yàlla vice versa la. Tey booy nelaw lu tax ngay gént? Xam-xam la.
Waaw.
Boo nekkul si nelaw lu tax ñu lay defal message codé? Xam-xam la.
Waaw.
Loolu mooy li jógee ci Yàlla. Seetkat bi boo nee tuy tuy mu wax la la mu lay wax, pare na ci, loolooy xam-xamam. Loolu léegi moom ana baasam? Amul baas. Ruu gi Yàlla moo wax, te Yàlla kenn mënu ko wax loolu dul dëgg. Yàlla moo ni yonent bi jox nañ leen ruu ngir mu leen di déggal, ngir mu leen di gisal seen futur. Waa léegi kon lu waay di wut ci wetu Yàlla di ko bokkaale bay indi ay xor yi doon dund ci géej ba dee, mu bëgg la ci wax sa àdduna.
Benn waay ju dëgër fit ñeme Yàlla ni dafa lay li saxaaral, kooku dafa bëgg jiiñ yonent bi Yàlla trahison kon.
Mais listixaar tamit léegi.
Moo gën a araam lu nit di def ci kaw suuf. Te ku ko def boo dewee Yàlla lakk la.
Waaye te sëñ Malick.
Barke alquranul karim, kuy def li saxaar booy dee Yàlla di la yóbbu safara.
Kon léegi ni ñuy def?
Ni ñuy def, déglu yonent bi, roy yonent bi, xayrul xalqi moom la Yàlla tagg, wa innaka laala xuliqil azim, lu mu def Yàlla ko def. Nga bàyyi fi yonent bi defi tegtalu ci ba léegi. Yonent bi moo indi julli, moo indi julli tarbiya, indi julli tarxiya. Soo demee ci sëñ Tuubaa mi yor ñaari leer, da ngay gis tarbiya, gis tarxiya. Tarbiya mooy ko ñiy julli guddi ñaari rakka, saxoo kalimatu laa ilaha illallah. Fan bi ñuy julli ñaari rakka, saxoo kalimatu laa ilaha illallah ak di layal ay doomu aadama. Loolu la ñuy woowe fii Sénégal Baay Faal.
Dëgg la.
Te tarbiya la, yonent bee ko def 13 at. Yàlla woo ko mu roñaan dem gis Yàlla, Yàlla yëkkati julli tarxiya, mu julli ko 10 at, Yàlla gërëm ko, tagg ko, mission am jeex, Yàlla jénne ko.
Dëgg la.
Léegi kiy bind fu mu ko roye, royew ko ci yonent bi. Yàlla mu ni mooy musal ay jaamam. Man de gëm naa te ku mucc Yàllaa la muccal. Léegi ñoom ñoo lay defalal muccukaay. Demal si hors la loi yi. Xam nga lu tax kaso Sénégal yi di fekk?
Lu tax?
Ñoom ñoo naan la dama lay garanti doo dem kaso. Dafa la waroon wax ni la lii ma la takkal garanti naa ko du dugg kaso, waaye yow ci biir nga jëm.
Waaw, bu demee ba kaso ba dañ koy tekki.
Parce que nekkoo ci dëgg. Moom dalay nax rek, li mu lay wax dara amu ci. Noonu la lay waxee ndox xéewal la, li mu lay wax dara amu ci. Ndox ku koy gént moom, bu la fekkoon nga yor ay milliards, di nga dem ba paas super bu la yóbbu fa nga jëm dootoo ko am.
Bari na ci.
Boole kaak nag loo yaakaar mu tas. Bu la defee feebar a gën a garaaw. Xam nga mën ngay gént ndox, sa bopp du metti, du la def palpitation, sa dos bi du metti, sa point de côté yi du metti. Waaye ay bu la metti yooyu dikkalee, fit wuy rëng-rëng yi rek, bopp buy metti mel dañ koy xaaj, jàpp wet yi. Am jigéen ñoo xam seen suuf wet yi day piqué piqué, seen bas-ventre yi day piqué, seen yaram day fasu, tayal di diis. Am na ñoo xam ne bu leen defee biir buy metti, da ngay yaakaar tey la ñuy ñibbi àllaaxira.
Waaw.
Yaram bi di diis, tànk yi di ruux, deru tànk yi mel na safara. Demal hôpital bu la neex, ñu dëpp la appareil, duñ gis tus. Liggéey la, appareil du ko gis. Loolu étude la. Lii xam-xam la, xam-xam bi Yàlla ni yonent bi na ngeen ci tegtalu, muy sa ruu. Képp ku ci tegtaluwul gëmoo Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala.
Kon léegi nees war a mën a def ba mucc ci tamit, te foog ñu wax ci.
Mucc ci lan?
Ci liggéey yu demee yi nga xamante ne liggéey yu demee noonu nagam tudd nga ko.
Yow sa yére yi nga sol bu tilimee noo koy def?
Dañu kaa fóot.
Ku fóot tuur petit.
Mooy dëgg.
Jeex na. Kuy gént di gis ndox.
Waaw.
Da ngay faj.
Kon léegi jokkoo ak Serigne Malick Fall mu daal di waxtaan ak yow, faj la Serigne Malick Fall.
Yàlla mooy faj. Foofu tamit ñu taxaw.
Waaw, léegi ma jaay ma joxe ko numéro ba pare. Dama la bàyyi sa temps, bàyyi ma joxe sama numéro téléphone après léegi mboolem après nga ñëwaat ci yeneen yi. Serigne Malick Fall numéro am moo di 77 766 42 38, 77 766 42 38. Lu munta ñàkk moo di képp koo xamante ne yaa ngi faral di gént yu mel ni le ak yi muy leeral, yow fexeel nga jokkoo ak moom, waxtaan ci ak moom. Bu dee itam tawat mu lay waaj wala yaa ngi sentir sa bopp lu nekk woon ci yow, fexeel nga jokkoo ak Serigne Malick Fall. Itam mboolem ñi nga xamante ne ñu ñuy bàyyi xel foo leen munti nekk, yéen a ngi seen rajo Univers FM 98.0. Ñu ngi féetee fi nga xamante ne moo di immeuble Touba Sandaga, ñi nga ca kaw ñetti yoom ñaari étage fa la ñu féetee, jàkkaaru Serigne Malick Fall. Samedi bu jot à partir de 21h 22h, waxtaan gu yaatu lay doon. Ñu nekk ci li nga xamante ne moo di mboolem yi nga xamante ne xeetu gént yi safaan yi bu dalee nit ki, léegi nees war a mën a def ba war caa mën a gindeeku, wala itam war caa mën a fajoo wér ca, wala bu xamee koo xamante ne dal na ko nu muy def.
Ndigalu Yàlla mooy am. Su ndigalu Yàlla amee ba pare, léegi nag yéene doorey ñëw, ndax lu la Yàlla digalul sañoo si yéene.
Waaw. Ak sa.
Sooy julli da ngay yéene doorey julli.
Waaw.
Sooy woor da ngay yéene doorey woor. Sooy faju da ngay yéene doorey faju. Kon li jëm ci Yàlla, yéene juy ànd ak jëf la, amul rapport ak li nga xam ni day dellu ci ilmi, xam-xamu doomu aadama.
Waaw.
Xam-xam ñun si bismi rabbika rek lan ko bàyyi, muy suñ borom tabaaraka wa taala.
Dëgg la.
Jox na la nafsun, jox la ci juróomi xam-xam, dina la ko laaj ëllëg yawmal xiyaam, nga waajal ko bu baax.
Jox na la ruu, defal la ci 20 buntu xam-xam ak ñeent, dina la ko laaj. Mos nga dégg ci Alxuraan fu Yàlla di waxe ceebu jën? Mos nga dégg fu Yàlla di waxe barbecue? Yàlla mos nga dégg fu Yàlla di waxe ay di détaillé ay aliments? Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mooy kulla woo wasra boo.
Oh.
Dafa ni lekk leen ngeen naan. Léegi nag am na ku lay génnee li xalaal ak li xaram. Yàlla bi muy wax ci xam-xam lu mu wax dafa ni ruu. Léegi génneel ma pertaaw ci Alxuraan, génneel ma li saxaar ci Alxuraan. Xam-xam kay day dëppoo, ndax ñaari téere yooyu lañ jox yonent bi, te yonent bi ruu la yoroon toog di laaj ku am gént ñu leeral ko. Képp kuy Sénégal fii, ku nekk Tijaan fii ci biir Sénégal, ngay ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, waatal wàcc ni xam ak ñàkk xam moo fi ne, waaye salaatu fatiha rasulullahi moo ko feeñu ci gént jox ko ko, te ku ko topp jëfe ko nin la ko waxee mu lay yóbbu ci Yàlla.
Ak ay dëgg.
Mais kon nit ñi pour quelle raison du ñu ubbi seen xel? Ay xor yu doon dund ci géej, Yàlla créewul pertaaw bu góor ak bu jigéen de. Est-ce que xam nga lool? Seetkat bi moo créé bu jigéen ba, waaye bu jigéen bi amu ci, bu góor kese ci am.
Waaye tamit ñoom ñëpp mi ngi ko nañ ci.
Non, dama lay wan ni ko Yàlla binde.
D'accord na.
Ni ko Yàlla binde, gis nga kërë kërë yooyu ñu naan la bii góor la.
Waaw.
Foofu mooy fi muy génne di lekk di naan. Foofu ñuy xoos def ko jigéen.
Waaw.
Foofu mooy këll gi nga xam ne si lay nekk, comme kangourou ni muy uufe doom.
Waaw.
Moom noonu la ko Yàlla bindee. Seetkat bi moo ko xoos créé ci jigéen, jigéen ju dul jur ak góor gu dul jur lan lay tegal di la ci wax. Te Yàlla jox la sa ruu, nga xam da ngay tëdd nelaw giit gént ba ni bërit. Tey da ngay gis jigéen joo xam ne day taaru mataar, sëy rek a la bëgg.
Waaw.
Ñu bëri yaakaar ne day taamu, fekk déedéet, day gént di sëy bay sëy ak papaam wala ñu jege papaam si dara.
Ëpp naa def.
Wala muy tëdd di gént di sëy ak imaam yi, wala nit ñi ko rus, wala sax ay exam. Yaram bi nag di tàng, suuf ween yi mel na xalu safara, muy mer te kenn du ko def dara. Ñoo gaaw ci avorté mataar, fu leen seytaane bi fekk li ñu ëmb tuuru, ñuy mer te kenn du leen def dara.
Loolu de.
Sëy bu ñu dugg coow guddi coow bëccëg. Non, yow mi mu arrivé yow lan koy wan. Léegi nag boo demee nga daje koo xam ni contradictoire ak yonent bi rek ak a neex, mu ni déedéet, gént dañ koy nëbbu. Kon yonent bi moom xamul woon loolu bay toog naan ku am gént ñu leeral. Ñenn ñi di jaay neex xel naan bala ngay nettali sa gént danga koy saraxe. Gént day lu ñuy nettali, gént dañ koy leerlu. Da ngay dem ci masjid yi nga xam ne boo sidaawee ñu dindi ko, boo jabetee ñu dindi ko, boo amee hypertension ñu dindi ko, waaye lépp ñoo ngi koy dindee ci ndigalu Yàlla, ndax kaaf moo am ak nuun, soo ko boolee muy kun fa yàkkul.
Ak ay dëgg.
Tey ñaata ñoo fi gént di gis nag?
Waaw. Bari na.
Fii la ma romb bërki démb, moom de dafa sibiru. Non, pare leen baas bi leen ñu dëjal ko ci koñ.
Ëpp naa wax.
Barke yonent bi. Tam nag li gën a bon, ngay faju ci bidaa, boo dee dem safara.
Waaw.
Xam nga nit day feebar fii nga yërëm ko, mu nekk ci bidaa bi, jarul yërëm, ndax bu ca deewee safaraay kër.
Waaw. Waaw. Léegi waxtaan gi mooy sabab moom mu gindeeku mën a xam fam wala war a fajo ak ni mu war a fajo.
Su fekkee am na ak dégg ak topp.
Loolay dëgg.
Dégg ak topp.
Waaw.
Loolu mooy jiitu. Moo tax l'islam indil la iman, ngëm. Ngëm loolu la jëkk indil ni la nag l'islam. L'islam mooy lan? Soumission, obéissance. Kon nit ki moom mooy xam ni dañ ko jox juróomi xam-xam ci zahir, muy bët yi muy gisee, nopp yi muy déggee, der bi muy xamee sedd na wala tàng na, bakkan bi muy xamee odeur yi ci àdduna, ak làmmiñ bi muy xamee caf ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yàlla moom amul xam-xam ba ay nit toog di créer seen xalaatu bopp di ko tuddee xam-xam. Fii lu la fi ruu waxul du xam-xam. Képp ku naan dalay jéem a faj ci Alxuraan trian la, gëmul Yàlla, ragalul Yàlla, daa wëlbati waxi Yàlla. Ñooñu la Yàlla di woowe mushrikiina. Yàlla dafa wàccee pétrole pour ñu si carburé, wàccee oxygène pour ñu ci noy. Noonu la Yàlla wàccee shifa muy anticorps. Moo tax mu jël nit ku nekk mu jox ko environ 100 millions ci ay globules blancs pour ñu aar yaramam xeex ak doomu jàngoro yi. Yëkkati ay cellules souches jox ko ngir cellule bu paan, cellule bu màggat, cellule bu yàqu, cellule souche yi ñëw renouveler waat.
Waaw.
Wala tubaab bi rek a mën a defar oto, defar pièce détachée. Tubaab rek a mën a defar avion, defar pièce détachée. Waa léegi ana kun fa yàkkun, borom kun fa yàkkun anam?